Ne ma des fois ngay liggéey, nit toog liggéeyul, demul fenn, ndeke moom ngay xëyal. Est-ce que dégg nga wax bi? Tey ngoone mi bi muy dem, bi muy génn tey, mu ngi wàcc koo xam ne tey mën naa dem sax lekk 10 000 am. Pourtant ci wërsëg, est-ce que xam nga ne kaw Ameth Ndoye li koy yéexal sax pour wax ne jub jubal te am na li koy yéexal sax mooy maanaam il est contre Sonko. Transparence la gars yi bëgg a def, mais le cas Ameth Ndoye est avéré, dafa leer nañ. Xale bi toog ci kër gi sax xam na ni ko amul permis di dawal dañ laa war a jàpp.
Dañ laa war a jàpp.
Dafa laaj nga nekk juge, dafa laaj nga nekk avocat. C'est pour sax mu bañ a salir benn affaire, bëgg ko politiser moo waral loolu. C'est-à-dire Ousmane Sonko sax moo tax moom carrément ay mbiram leeragul, ndax bëgguñu sax ñu ne carrément il était contre ak Ousmane Sonko nangam, mais lii dafa leer. Sidy Diop bi mu ko fi defee nii amul suba ngoon ak guddeeg bëccëg.
Moo Yow Darmanko, Ameth Ndoye ak Sidi Diop, c'est diamétralement opposé. Ameth Ndoye ñaari faute la def. Benn bi mooy dawal sans permis. Deuxième fois bi aussi nga dawal ba pare yoroo permis, nga joxe numéro permis jàmbur.
Ah, bien sûr.
Ak beneen, dama la ci yokkal beneen, ak ñu jox la convocation nga bañ a.
Nga bañ a trois la boole. Mais gis nga affaire yi dafa toll foo xam ne buñ ko jéem a def affaire de politique.
Ak beneen protecteur am ne dañoo écraser dossier.
Waaw, sosal waa police. Lu garaaw loolu boobu moom metti na.
Te fekk ni waa gendarmerie.
Te fekk ñu convoqué la, nga toog fi nga toog di tëgg grand monsieur, te fekk na Ousmane Sonko ba koo jiiñ ñaaw yaay. Naan ay Ousmane Sonko la, politique la, te loolu ça n'a rien à voir ak politique. Yaa tooñ, yow yaa nekkul ci loo xam ne du yoon, laal nga fi xale.
En tout cas jarul ñu koy
am looy wax ci Ameth Ndoye.
Allo. Bamba, problème mu Ameth Ndoye. Dama dégloo tey ay nit di wax. Problème Ameth Ndoye, police bi da koo gën a enfoncé. Parce que police bi nee na defarul Ameth Ndoye kii bi nu mu tuddati.
Attestation bi.
Attestation bi. Turu Ameth Ndoye nekkul ci woon. Kon kan moo jël turu Ameth Ndoye dugg ci kii yi def ko ci attestation bi?
Policier bi nee na defarul Ameth Ndoye attestation.
Nee na attestation bi tegu ko ci loxo Ameth Ndoye. Kon kan moo jox Ameth Ndoye attestation bi? Beneen problème ñu ngi noonu ci cas Ameth Ndoye.
Muy cinq.
Loolu dégg naa.
Ba pare turu Ameth Ndoye nekkul woon ci attestation parce que Ameth Ndoye amul permis bay am attestation. Xam nga léegi ordinateur dafa développé. Yow su ma neexee ñu def la fii, dama lay jox benn exemple, ma bañ a joxe dëkk bi. Am na benn dëkk boo xam ne ñi ngi ci doon defar ay kii, boo amee oto ay xawma laissez-passer xawma. Am na ay gars yu jël ay photocopie laissez-passer bi ñuy defar ak tampon bi yëpp, falsifié ko, di ko defar, di ci fayeeku lu seer. Te boo demee ci ambassade yi, dañuy jël, dañ lay jox délai, mais kooku boo dikkee dala koy defar ci saa si, nga fay ko lu seer. Léegi ordinateur dafa développé boo xam ne loo bëgg a falsifié mën nga koo falsifié, mais bu ñu demee ba ca données ya, boo xam ne dafa nekk bu valable ak bu valable du benn. Parce que ordinateur dañ koy génne. Mais bi ma dégloo tey benn waa joo xam ne juriste la, nee na police bi nee na joxul Ameth Ndoye attestation bi. Kon Ameth Ndoye fan la jëlee attestation bi ba def ci turam? C'est la première question boo xam ne Ameth Ndoye war na ko répondre. Maa ngi jég lu baax ci kàddu bi. Ameth Ndoye bokkut ak Sidi Diop. Sidi Diop permis baaxul, ndax permis Gambie la ko defaree, baaxul. Mais kii du problème kii faux usage de faux. lañ koy toppee ak Ak fraude xaw ma fraude lañ koy wax.
Faux usage de faux.
Fan la jógee, fan la jëlee attestation bi? Mais loolu tamit garaaw na yow.
Loolu papier fictif la.
Waaw Kay, loolu nag fi mu ne mooy cas bi, parce que policier bi ba mu dikkee dafa chargé Ameth Ndoye. Nee na moom gisante wut ak Ameth Ndoye ak bët. Ku Ameth Ndoye fan la mën a jëlee attestation bi? Loolu jar naa xoolaat ba léegi tamit.
D'accord, merci Fama.
Jël na bal perdue.
Non mais attendez, attendez, foofu nag dañ fay taxaw. Policier bi gisul Ameth Ndoye, xamul Ameth Ndoye. Mais lan moo tax Ameth Ndoye xam ni policier nangam la?
Léegi Ameth Ndoye moom, lu tax gendarme jàpp ko? Moom mu ëlbatiku.
Non, déggoo ma de. Déggoo ma de.
Du Ameth Ndoye.
Lan moo tax rek ñu dem brusquement dem jëli ji policier ba coppet ne xam ni policier nangam la, diw la?
Est-ce que vérifié ñu ba xam ne jour bi moom.
Moom monté woon bërëb sàngam, soit jàpp na Ameth Ndoye.
Jour bi ñuy def attestation.
Ameth am na Am na ku mu wax dinaa jëli sama permission. Ameth am na policier bu mu waxanteel, peut-être policier boobu la, mais mën naa am joxu ko.
Man daal Bamba, am na yoo xam ne guddal jël la. Gis nga fii, soo amul nel aw ma, moo gën a simple.
Jeex na tàkk.
Moo gën ngay gën a dugal sa bopp, parce que affaire yi lu muy gën di dem, cas bi di gën a grave wu.
Bi ñu ko arrêté rek, Ousmane Sonko rek la adressé.
Waaw.
Teg ko ci commencé te yow faute bi nga def, yow sa faute bopp la. Yaa dawal sans permis, te dawal sans permis ku ne xam ne crime la. Te d'ailleurs laal na benn xale boo xam ne doon nañ ko fi wax.
Ba pare mu commencé di wax, di bind ci ay page Facebook am, di attaquer ay nit naan Ousmane Sonko lii, Ousmane Sonko nan. Te Ameth Ndoye na vérifié waat loolu.
Gis nga, gis nga.
Vérifié waat bu baax. Xool ko, parce que li mu nekk moom moo nekkul ci yoon, tegu ko fenn. Comme dañoo bëgg ne Ousmane Sonko daal moom moo ñaaw bàjjan, ba lu ñu wax rek ñu jël ne Ousmane Sonko naan Ousmane Sonko du seen adversaire. Ki nga jëndal da ko tax maa ko ki nga jëndal oto rek da koo fàttee la jëntil permis. Te loolu dafee bari. Dafee bari fii Sénégal. Am na ñu bari foo docteur yaa ngi fi. Douanier bi ñu jàppoon ñaata at mi ngi ci. Bul xam ay alalu jàmm, parce que ñu bari ñu ngi tuumaal policiers yi, di tuumaal gendarme yi. Dañ leen di jox nangam, dañ leen di arrêté toujours. Yaakaar naa ne ay faux policiers dañ koy gis. Ay faux médecin da nga koy gis. ay faux nangam dañ koy gis.
Maa gis boo xam
Kon tey jii ki ko jël ba jël ko numéro bi ba def loolu tey jox ko, parce que Sénégal léegi nit ñi dofatuñu. Ay jamonoy tef tef dañ cee jóg, c'est le monde à l'envers. Fu mu toll nii nit ñi, Sénégal dafa évoluer. Tey jii empreinte lu 18 millions d'habitants yi Sénégal nekk, ku nekk yor sa loxo bii naan maamee, ku ne xam ne elle a cinq droits.
Maa gis boo xamante ni
Waaye yaakaar naa ne empreinte 18 millions ba ci milliards de personnes bokkuñu ko. Loolu Yàlla suñu borom moo ko def.
Les empreintes sont différentes.
Ci loxo lañ koy laal. Tey moo jëlee permis ak nga false ak lépp si même signature bi. Empreinte buñ ko laalee sa lépp day leer. Kon moom Ameth Ndoye li mu fiy nekk di jaay la grande gueule, di jaay wax ju bari, di attaqué ay Sonko yëpp, yow dooroo fay woo. Bokkoo benn raa boobu dugg mu dëkk. Ñaamaane yaraani suudaa suudu ala.
Li mooy yor sa paan di lijjanti kopp jàmbur, c'est ça. Yor sa
Daanaani suudu ala, permis sax mënu ko amoo ko. Yow nga yor
Yor sa paan.
Mi ngi mel na nga yor oto te amoo permis. Mooy lan? Permis lii crime la. Tey mën nga fi Fiir doomu jàmbur nga daw.
Crime la.
La plupart ñi def yenn choc yooyu di daw mooy toujours ñi nga xam ne amuñu ay permis, ba pare du ñu jël ay responsabilité ci li ñuy def. Kon Ameth Ndoye.
Lu muy làkk ni?
Kan la?
Li ngay làkk ni lan la?
La ñaamaani yaraani pour suudu ala, ñaamaani yaraani daanaani suudu ala, bokkoo benn rang te rang bu dugg mu dam yorul àndaloog ma yor te kenn yoralu ko. Di def diñ def ay conneries te boo waxee ngay attaqué ay justice, di attaqué ay Ousmane Sonko, di attaqué ay keneen, te yee fekk na yow yaa def sa faute boo xam ne tey mooy loolu. Man de ka génn sa toog di wax noonu, man yaayam laa ko tegoon, ñu ne ma jabaram la. Ki ma gis noonu mu génn di wax sax di ñaan ay intervention, man dama naan sax bi ma sombee image dama ne yaayam génn te jabaram génn. Jabaram jooju kilifa la, ah. Na ko teg ci yoon. Teg ko ci raay, même bu dee moom xale la, yow xelu xale, jabaru kilifa la yor de. Jabaram jooju du xale, magum jëmm la, na teg jëkkëram ji ci kilifa, te oto boobu yàgg na cee toog di jéem. Muy amee di tëgg grand monsieur, jabaram di jéem. Ñuy àndandoo te yoroo permis, dooroo fayuwoo, attewoo xeex.
Ndeysaan.
Kon kii na génnee sarax kayit waaye am saraxe per.
Alors. Je pense que Ñu ngi koy ñaanal Yàlla génne ko fi mu ne, et puis suñu borom xaj na le 7 novembre, donc Ameth Ndoye bu taxawee xaj na juge bi, parce que nag réew mi léegi ku man dama naan kuñ tëj ku nekk ci wàll yi nga doon opposant, mën nga am yaakaar bu baax a baax a baax, parce que Sonko tëjul kenn.
Per Alaaji Mbay la sarax.
Tëjul kenn.
Ñu yaakaaroon na ñëpp buñ demee dañ fay def Sonko da leen a bàyyi ñu ñibbi, parce que xam nga donc il paraît que.
Waaye Sonko sax du mooy tëj, yoon mooy tëjee.
Yoon mooy tëj.
Voilà, mais xam nga bu njëkk.
Mais am na ñu daan tëjee.
Waaw.
Ah moom fa la ñuy waxee.
Am na ñu daan tëjee.
Mais boobu yoon tëjewul.
Am na ñu daan tëjee.
Waaw.
Boobu yoon tëjewul.
Ji bu njëkk.
Léegi kañ moom trois rek, jub jubal Jubbanti.
Bu njëkk. Bu njëkk kay.
Fexe xeex corruption mu jeex fi.
Alors.
Jeex na rek.
Mais loolu Ameth Ndoye de waaja lañ ko war a jumeler rek. Waaja ne kii RDC faux député ba.
Ah.
Waa si faux député bi, waaw.
Waa ji de nekk na ci assemblée bi 6 mois ndeke du député.
Nekk du député.
Di jël parole def lépp.
Ba pare am kii am parti am.
Israël Bongolor la tudd.
Am la am parti.
Non.
Tout.